Da ngay photo waa filmé taxaw leen ah filmé leen. Waaw, xam nga du ginnaaw bu ñu sant Yàlla, jul sant Cheikhul Khadim. C'est pas du première fois ma jël sama njaboot andi leen. Bu fekkee bi mooy defe naa quatrième année bi nga xam ne at mu jot la ma Yàlla jox ci xéewal mën ko bokk ak samay bokk, bokk naa ko ñoom, wante ci Khadim Voyage bii laa leen. Bu fekkee dama leen indi benn yoon, gisuma lu ma neex, du ñaar. Kon at mu jot koo àndal 3 at jëm 4 at ci ren bi, xam nga ne doy la ngo. Beneen bi nag, ah, ku nekk ki nga xam nga dénkaane ko wóolu.
Wallaahi.
Ah, may it ko bëgg rek.
Wallaahi.
Waaw, nun nag xam nga comme nun alalu sëriñ bi lañ moom, loolu la ñu gëm. Noonu moom maanaam daal fi ñu denc daal xam nañ ko fi ñu ko denc. Maanaam turu agence bi rek dafa réglé lépp. Yéen bu leen neexoon sax toog fii, kooku lijjanti na lépp seen diggante Rasulullah.
Wallaay dëgg la.
Kon nag xanaa kay da ngeen di mottali rek. Man di leen gërëm, sant leen, di leen ñaanal nag yéen ñi nga xam ne yéen yor encadrement bi. Seen taxawaay rafet na.
Jërëjëf sëñ.
Vraiment kenn mësut a dem ba dikk wax ma, te fuñ toll dañ may téléphoné, lu ñu nekk dama koy xam, mais amuma benn pèlerin bu mës a ñëw ci yéen dellu si ñëw ne ma am na lu ma naqari. Au contraire, ku ñëw dafa am ma toppatoo bi ma toppatoo de, man leen ki leen di toppatoo de seen mbokk la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon nag loolu daal àndu mbokk, àndu mbokk la léegi. Mbokk nag bokkoo fi nekk. Kon yéen ngeen dem ak jàmm daal.
Amiin sey.
May ñu Yàlla, may ñu yàgg fekke yàgg tal.
Amiin yaa
Te at mu jot ñu am ay xéewal yoo xam ne dañuy jël njaboot bi di yóbbu.
Amiin.
Bu ñu yóbboo ren juróom-ñaar xaw ma ñaata, bëgg nañ bu ëllëgee yéen ñaanal ñu ba ñu mën a yóbbu lu ëpp loolu fop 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 fop, te dara du tax nag lu dul Yàlla. Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Yàlla buñ ci gis. Bu la neexoon sax dugg ci kii bi nga def. Waaw, mais sant waaw duñu doyal.